أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على رسوله الذي جاء بالهدى ودين الحق، فكان غير معلم وأعظم هاد للبشرية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني الحسني الفاطمي الهاشمي رضي الله تعالى عنه. سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ni déglu, moo xam ñi ci biir réew mi la wala ci bitim réew, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fa tabaarakallaahu, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général mu Sëriñ Babacar Sy Mansour. Ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla doole guddal fanam, Yàlla defal ko wér. Fa tabaarakallaahu, Yàlla doole ko bàyyi xelam ba seen bi mag yi mu yenu mu àggale ko ak sagoom ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na ko musal ci pexe noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, waaye it Yàlla na ko Yàlla musal ci seytaane nit ak seytaane jinne, musal ci njabootam, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, noo ngi dellu di jël suñu nuyoo ci mboolem suñu kilifay diine ak mboolem suñu kilifay aada, di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Gannaaw loolu, mbokk yi, nu ngi dellu di nuyu sunu buntu ci kër Seydi El Hadji Malick, muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ibnu Cheikh Seydil Mouhamadinil Mansour. Nu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di yeesal sunu pas-pas, waaye tamit di yeesal sunu taalibe ci moom. Fa tabarakallahu, di jël suñu nuyoo it ci mboolem ku mu bokkal maam Demba Bunna, di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. Ñu ngi leen di ñaanal borom bi subhanahu wa taala, yal na Yàlla aaral ñu leen, yal na Yàlla làqal ñu leen fu yàq eggul ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokk yi nga xam ni yéenay ànd ak ñun ci seen njàngaleem dimanche ci téere bu tedd bi, téere bu barkel bi, téere bu riche bi nga xam ni moo di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab, di téere sëriñ bu mag ba di Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, mu mel ni dimanche bi weesu, fa tabarakallahu, ñu ngi taxawe woon ci bi nga xamee ne Abdul Muttalib delsi na Makka gannaaw ba ko Yàlla àtteeg waa Xuraysin ca ba ni xëccoo teenub Zamzam. Fa tabarakallahu, ndox moomu balloon ci àll ba ci suufu waruwaayu Abdul Muttalib. Fa tabarakallahu, nettali woon nanu la ca aju woon yépp, ba waa Quraysin nangu nattu ba, nangu àtte ba, xam ne Yàlla moo leen àtteeg Abdul Muttalib. Kon daal Yàlla wane ne Abdul Muttalib moom teen bi, te fa tabaarakallaahu teen bi waru ko bokkoo kenn. Fa tabaarakallaahu, ban ko bàyyeeg Abdul Muttalib ba ñëw Màkka, Abdul Muttalib continuer teen ba di ko gas mook doomam ja Xaaris. Gis ngeen alal jafa génn, muy ñaari keweli wurus ya ak mbubbum koŋ ya, waaye tamit ak jaas ya. Ca la ñu ñëwati ne tabaarakallaahu alal ji moom ñun ñoo koy bokk. Waaye gis nga fa tabaarakallaahu Abdul Muttalib na leen nanu bantale alal ji, Fa buñ ko bantalee, fa tabaarakallaahu, ku bantam dal ci alal yow yaa ko moom, waaye ku bantam dalul na nga xam ne ñàkk nga. Mu ne leen nag ñaari kéwélu wurus yi na ngeen xam ne kaaba gi moo ko moom, mbubu koŋ yi fa tabaarakallaahu. Mu ne leen ñaari kéwélu wurus yi na ngeen xam ni fa tabaarakallaahu saamu boppam lay doon, waaye mbubu koŋ yi ak jaas yi na ngeen xam ne saamu boppam lay doon. Gis nga fa tabaarakallaahu ñu wut juróom benni bant, kaaba gi am ñaar, waaye gis nga Abdul Muttalib fa tabaarakallaahu am ñaar, waa Qurayshin am ñaar. Na ma ko waxe woon ci bind bi weesu, kaaba gi am ñaari banta yu zone, Abdul Muttalib am ñaari banta yu ñuul, waa Qurayshin am ñaari banta yu weex. Waaye gis nga ba ñu bantalee ñaari banta yu zone ya dal ci ñaari kéwélu wurus ya, kon kaaba gi moo gañe ñaari kéwélu wurus ya. Yeneen ñu bantalewaat banta ya yu ñuul ya dali dal ci mbubbu koŋ ya ak jaasi ya, Abdul Muttalib dali koy jël, waa Qurayshin dali ñàkkati. Kon dafa mel ni fa tabaarakallah ñoom daal bu ñu songeek Abdul Muttalib ci xëccoo dara, Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala atte leen atte bu leer a leer. Waaye gis nga bi nga xamee ne loolu am na nag, ñu ànd ak seen xol boo xam ne mu ngi ëmb ak mbañeel ci Abdul Muttalib, ñu ngay xuumtu ci seen biir naan Abdul Muttalib mook doomam ji Xaaris fa tabaarakallaahu nekk Màkka rek lu ni xëccoog moom mu jël ko, fexe na ba teg alalu ji nga xam ni fa tabaarakallaahu sunu alalu maam la, alalu famille bi la, ñun ñëpp ñoo ko waroon a bokk. Ñu koy xuumtoo ci seen biir ba ñu ne léegi Abdul Muttalib dañu koy fexeel ngir fexe ko faagaagal fa tabaarakallaahu, ngir néew gi nga xam ne Abdul Muttalib néew na ko, ndax moom la kottu ak benn doomam Xaaris. Ci la ñuy wane Abdul Muttalib, ci lañ koy wane kanam gu ñagas fa tabaarakallaahu ak wax yu ñagas, waaye di yëkkati tamit kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la fa tabaarakallaahu di ko teg cib deram. Abdul Muttalib nag ci la demee ci Kaaba ga ñaan borom bi subhanahu wa taala ne ko Yàlla dama lay ñaan, maa ngi lay ñaan nga may mu 10 doom yu góor yoo xam ne danañ ma mën a défendre ci samay noon buñ ma doon song, waaye danañ ma mën a jàppale ci liggéey bi nga xam ne bëgg naa ko liggéeyal Kaaba gi ak teenub Zamzam. Fa tabarakallahu Abdul Muttalib ñaan ñaan gu rëy googu borom bi subhanahu wa taala. Waaye mu teg ca ñaan nga ne ko yow Yàlla maa ngi lay giñal boo ma mayee 10 doom yu góor, maa ngi lay seedeel ne dinaa rendi benn ba jaamoo la ko yow Yàlla, te mooy santele ko. Bi nga xamee ne loola am na nag, Abdul Muttalib moom ci boppam, Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu dalu ñuy nettali dali ne wa kaana nazira nazirin izuhum ijtamau ala aziyatihi min siddatil adami fanaala ma raama min mawlaahu asharata ab na in yucinuunahu fi lqitali walxidami wa qad takarrara bacda nayli ru'yatu man yaqulu aw fi lladi haahadta wactazimi faxtama gamman shadidan jaamian bihim musaahiman xaarijan bilwalidi lkarami wa amma nahwa isaafin summa nailatin murida ifaai zaaka nazri walqasami qaaluuhu qaaluuhu laa tafcal biza abadan kay laa yura aadatan fi fihri lam tarimi. Mbokk yi ni topp foofu ngeen di teg baaraam incha allah, loolooy suñu bindu tey, ndax soj mi fa tabarakallahu daf ñoo xaw a gañe. Gis ngeen Abdul Muttalib, Seydi Xaaji Malik sëriñ bu mag ba radiyallahu taala anhu nee na wa kaana nekkoon na moom Abdul Muttalib nazira muy aji nazar, nazirin ak nazar. Nee na ishum ba nga xamee ne mbokkam ya di waa Qurayshin ijtamau booloo nanu ala aziyatihi ci lor ko.
Lu tax Seydi Xaaji Malik mu ne min siddatil adami, nee na ngir taruk noone. Nee na ba nga xamee ne ay mbokkam di waa Qurayshin dajaloo nanu di waxtaan ngir nu nu kompaloo ngir dal ci kaw Abdul Muttalib. Ñu ne Seydi Xaaji Malik lu waral loolo? Mu ne ngir noone gun ko noone ak coxore gun ko coxore moo waral loolu rek. Fa tabaarakallaahu, moo tax Seydi Xaaji Malik wax ni wa kaana, nekkoon na moom Abdul Muttalib. Yow mi jàng téere bi di xilaas di ni ci topp, ngay bàyyi xel ni ñuy firee baat yi. Nee na wa kaana, nekkoon na moom Abdul Muttalib, naazira, di muy aji nazar, nazirin ak nazar. Nee na isuhum, ba nga xamee ne mbokkam ya di waa Qurayshin ijtamau, booloo nanu, ala aziyatihi, ci lor ko. Lu tax Seydi Xaaji Malik mu ne min siddatil adami, ngir taruk noone, nooneel gu metti rek moo tax ñu bëgg a dajaloo dal ci koom, waaye Abdul Muttalib defu leen dara. Fa tabaarakallah, bu ñu waxee nag ni min siddatil adami, al adam bi fatxil hamzati wa daadil muhjamati, ay al xiqdu wal xasadu wal gadabu. Bu ñu waxee al adam moom ci boppam, buñ ko waxee daal ci gàttal, dafay tekki ñaari baat wala ñetti baat, mu di lan? Ak noone wala ak coxor wala ak mer, koo ëmbal mer, yoolu dana ko tekki muy adam. Su ko defee rek yow mi jàng téere bi nga bàyyi xel loola. Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu nee na bi nga xamee ne mbokki Abdul Muttalib muy waa Qurayshin ñu ngi sonal Abdul Muttalib, fa tabaarakallah, nee na ngir bëgg a dal ci kawam, ngir noone gun ko noone, Abdul Muttalib nag ci la ñaane boroomam may ko 10 doom yu góor. Waaye dafa ne 10 doom yu góor yooyu le, bu fekkee ne Yàlla may na ko ko rek, dana rendi benn ba jaamoo ko Yàlla. Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, mu mel ne yow miy jàng téere bi danga ko laaj ne ko góor gi Abdul Muttalib fan la mujje ak ñaanam googu? Mu ne la déglul, mu ne la fa naala ma raama min mawlaahu asharata ab naa in yu'inuunahu fil qitli wal xidami. Nee na fa naala, am na moom Abdul Muttalib maa la nga xam ne raama sàkku woon na ko min mawlaahu, tukkee ci boroomam. Te loolooy lan? Mu ne asharata abnaa in, 10 doom yu góor yoo xam ne yu'inuunahu, nee na danoon ko dimbali fil xitili, ci jàmmaarloog noon yi. Dégg nga, wal xitili bi kasril xaafi ay al adwi. Bu nu waxee xitili bi nga xam ne da ngay maas xaaf gi ci suuf, nee na kooku li muy tekki moom moo di ak moo di noon, noon lay tekki. Bu doon ci kaw la nga maas ci kaw xaaf gi, kooku day firi rey. Su ko defee na moo tax mu ni wal xitili bi kasril xaafi ay al adwi. Dégg nga, moo tax Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anu wax ni fanaa la am na moom Abdul Muttalib maa la nga xam ne raama sàkku woon na ko min mawlaahu, tukkee ci boroomam. Nee na loolu mooy lan? Mu ne asharata abnain, 10 doom yu góor yoo xam ni yu'inuunahu, danoon ko dimbali. Gis nga su may firi dafa am foo xam ne dafa am baat yoo fay dugal, mu nekk loo xam ne danga ko fay nattale ngir mën a dégg li nga xam ne yaa ngi koy firi. Fa tabaarakallah, moo tax ma ne la asharata abnain, 10 doom yu góor, ba pare nag ne la yoo xam ni yu'inuunahu, danañ ko dimbali. Nee na fil xitili, nee na ci jàmmaarloog noon yi. Dégg nga, nee na wal xidami, ak liggéeyu kaaba ga teenub zam-zam. Nee na moom ñaan na 10 doom yooyu nga xam ne dañ koy jàppale ci taxawal gi mu nga liggéey, taxawal bi nga xam ni moom la bëgg a taxawal teenu zam-zam, sampaat ko fa tabarakallah, mooy gasaat ko, defar ko ba mu sell, waaye tamit ak tamit taxawal li nga xam ne moom moo di kaaba gi, te mooy taxaw bi mu ko war a taxawu. Loolu daal faaw mu am lu mat 10 doom yoo xam ne danañ ko défendre ci ay noonam, waaye jàppale ko ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom la bëgg a liggéeyal Màkka. Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu, mu mel ni ki nga xam ne moo di Abdul Muttalib, bi nga xamee ne ñaan na ñaan googu ba Yàlla may ko 10 doom yu góor yi mu doon ñaan Yàlla, ni doom neexe ci xol.
Moom Abdul Muttalib mu ngi mel ni koo xam ne mu ngi jëllale loolu nga xam ne moo di nëzër bi mu nëzëroon, te Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala moo ne matal leen seeni nëzër. Su ko defee kon Abdul Muttalib di jëllale, mu am benn bis rek mu dali tëdd, fa tabaarakallaahu am jëmm ju ko wax ne ko yaa Abdul Muttalib, aw fi bi nazrika li rabbil hazal bayti. Yow Abdul Muttalib, matalal sa nëzër bi nga xam ne yaa ka nëzëroon ci borom ka néeg bii di Kaaba gi. Abdul Muttalib dali yeewu ci ay nelaw, fastayqada fadian, mu dali yeewu dali tiit jàq lool. Waaye gis nga mu dali wut benn kuuy, maanaam am xar, moom la wut rek, xar mu góor, dali koy rendi, dali koy togg ay ñam, dali woo fuqaraa yi ak miskiin yi, dali leen koy jox. Mu yaakaar ne mbir ma jeex na, mu dali tëddaat beneen yoon. Nee na mu dali gisati fa tabaarakallaahu jëmm jooju, mu dali ñëw dali ne ko Abdul Muttalib, na nga matal nëzër bi nga nëzëroon sa diggante ak sa boroom. Abdul Muttalib dali yeewooti ci gént ga, dali tiit bay pat-pati lox, waaye mu dali wuti aw yëkka, dali koy rendi, dali koy togg ay ñam, dali woo fuqaraa yi ak miskin yi, dali leen koy jox, yaakaar na mbir ma fa lay yem. Abdul Muttalib dem ba mu yàgg, fa tabaarakallaahu mu dali gisati jëmma ja, jëmma ja dali ñëw, dali ne ko Abdul Muttalib, nëzër bi nga nëzëroon sa diggante ak sa boroom mottali ko. Abdul Muttalib dali yeewooti ci gént, dali tiit jàq lool, waaye teewul ba tey mu dem wuti gëléem, dali koy rendi, dali koy togg ay ñam, waaye dali koy jox fuqaraa yi ak miskin yi. Ba mu defee ne mbir ma fa lay yem, moom Abdul Muttalib moom ci boppam fa tabaarakallaahu mu tëdd, dali gisaat jëmm ja, jëmm ja dali ne ko ma ne yow Abdul Muttalib, dañu laa wax ni rendil kenn ci say doom, waaw ahadu awlaadika allazi nazartahu, na nga rendi kenn ci say doom muy ñi li nga xam ne moom nga nëzëroon def ko. Ba loola amee nag Abdul Muttalib nag ci la xamee ne mbir ma jeex na. Baamtu gi nga xam ni fa tabaarakallaahu génte gi baamtu na ko ay yoon, mu di ko gis ay yooni yoon. Moom la Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu wax ni waqad takarrara baada nayli ru'yatu man yaqulu aw fi lladi hahatta wa'tazimi. Seydi Xaaji Malik nee na waqad takarrara, nee na baamtu na, baada nayli gannaaw, nee na baada nayli gannaaw amuk fukki doom yu góor yooyu, nee na ru'yatu man gisu jëmm ja nga xam ne yaqulu mu ngay wax aw fi matalal yow Abdul Muttalib allazi nëzër ba nga xam ne hahatta kóllëre woon nga ko ak nëzëroon nga ko, nee na ci Yàlla, waxtasimi te nga dogu woon ca la nga xam ne moom nga kóllëre woon teg Yàlla, te mooy nëzër ba nga nëzëroon sa diggante ak sa boroom. Ndax jaam bi bu xësee nëzër ci digganteem ak boroomam rek, loolu kóllëre la gu dox digganteem ak Yàlla, naka sàmm ba matal loola. Su ko defee jëmm jooju daldi ne ko Abdul Muttalib, la nga wóllërante woon ak Yàlla, la nga xam ne moom nga nëzëroon sa diggante ak sa boroom, moom la ñu la wax ne fa tabaarakallaa nga mottali ko. Moo tax Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu ni waqad takarrara, nee na baamtu na, baamu na, nee na baada nayli, nee na gannaaw amu fukki doom yu góor ya, nee na ru'yatu man, nee na gisu jëmm ja nga xam ne yaqulu mu ngi koy wax aw fi matalal yow Abdul Muttalib allazi nëzër ba nga xam ne hahatta ko lëre woon nga ko, hahatta nee na nëzëroon nga ko, nee na waxtasimi te nga dogu woon ca, nee na matal ko. Fa tabarakallah ba loola amee nag Abdul Muttalib dali yeewu, dali tiit, xam ne daal mbir yi jeex na. Ba loola amee nag ci la woowee doomam yu góor yi, muy fukki doom yu góor yooyu nga xam ni moom la ñaanoon borom bi subhanahu wa taala ba Yàlla may ko ko. Xaa mu benn ka ca gën a nekk mag mooy Xaaris.
Waaye ka ca topp mooy Zubayru, waaye xajulu Diraar, Muqawim, Abu Lahab, Abbas cala, Hamzatu, Abu Talib, Abdullahi muy caat. Looloy 10 doom yu góor yi nga xam ni moom la Abdul Muttalib amoon te doon ko nëzër. Bi nga xamee ne nag jóge na ci gént gu rëy gi, ci la dajale 10 doomam yu góor yooyu, fa tabaarakallaahu, dali leen nettali li nga xam ne moo xew, te mooy nëzër gi mu nëzëroon di ñaan 10 doom yu góor. Fa tabaarakallaahu, bu fekkee ne mat nañu 10, dana jël kenn rendil ko Yàlla. Mu koy nettali ay doomam, doom ya dali ci kontaan, bég ca, dali ne ko daal fa tabaarakallaahu, ana kan nga ci bëgg a rey? Ñun d'accord nañ ci li nga wax. Abdul Muttalib nag fa tabaarakallaahu bëgg a bantale, ñu dali jël ay bant ci 10 doom yooyu, kenn ku ci ne rek jël nañ ab bant, fa tabaarakallaahu bind ci sa tur. Ñu daldi dem nag ci bantalekat bi mu war ko bantale. Nee na bi nga xamee ne moom Abdul Muttalib jóge na ci gént googu, moom la Seydi Xaaji Malik di nettali ak bantale ga. Nee na faxtam xamman sadidan jaamian bihim musaahiman xaarijan bil walidil karami. Nee na bi nga xamee ne, nee na Abdul Muttalib jóge na ci gént googu, nee na faxtam muy aji jàq, xamman ak jàq, sadidan gu tar, nee na jaamian mbir mu muy aji dajale, mus dee nga, musaahiman mbir mu muy aji bantale, bihim ci doomam yooyu. Nee na ñoom la dajale de, dégg nga, ba fas yéene nag bantale. Nee na ba nga xamee ne mu ngi bantale, nee na banta ba, nee na xaarijan mbir mu muy aji dal, nee na bil walidi, nee na ci Abdullahi mi na ma jur yonent bi, alkarami may aji tedd. Nee na nag ba ñu bantalee banta Abdullahi ba, banta ba dali dal ci Abdullahi, te Abdullahi moo nar a jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo nar a nekk baayam, ndax leer gi booba ci Abdullahi la tollu, te Abdul Muttalib xam na loolu. Fa tabaarakallaa, moo tax ci doomam yu Abdullahi la ci gënoon a bëgg. Bi nga xamee ne loolu am na, moom ci boppam amatul pexe, fa tabaarakallaa, ci la jàppe moom Abdul Muttalib ci loxob Abdullahi, fa tabaarakallaahu, war a jëm ca benn xërëm bu ñuy wax Isaaf ak Naila, fa tabaarakallaahu, ngir matal la nga xam ne moo di nëzër gi mu nëzëroon ak ngiñ la mu giñoon. Waaye ba muy dem, ay mbokkam dañu ko dogaale, daldi ne ko rey gi daal du fi amee, ndax dañoo ragal li boo ko defee dana nekk loo xam ne luy sax la ci giiru Qurayshin. Ëllëg ku bëgg dara da nga nëzër ne su ma amee loolu dinaa reyndi sama doom jaamoo ko Yàlla, te loolu bu fi saxee luy métti lay doon, kon daal lii daal du fi amee. Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, nee na bi nga xamee ne Abdul Muttalib jàpp na ci loxo Abdullahi, dali tëye paaka bu dëgër jëm ci xërëm boobu nga xam ne moom la ñuy wax Isaaf ak Naila. Moo tax mu ni wa amma naxwa isaafin summa nailatin murida ifaa zaka nazari wal qasami. Seydi Xaaji Malik nee na wa amma dëgmal na, wa amma jublu na, naxwa isaafin, nee na jëm ci wàllu isaaf, nee na wa nailatin ak xërëm boobu ñuy wax naila. Nee na lan la fay wuti? Nee na murida ifaa i, nee na mbir mu muy aji namma matal zaka nazari boobu leen nazar, wal xasami, nee na ak kafaara ngiñ la. Dégg nga, nee na mu nga bëgg a dem nag, nee na ca xërëm ya, te mooy isaaf ak naila, ngir war a rendi foofu ki nga xam ne mooy Abdullahi. Ca la mbokk ya dawee nag, xaaluuhu laa tafxal bi za abadan kay laa yura aadatan fi fihri lam tarimi. Ñu ne ko xaaluuhu, way bañam ya, te mooy noonam ya. Noonu ngay firee xaaluuhu gu jëkk gi, noonu nga koy firee. Dégg nga, xaaluuhu way bañam ya, te way bañam ya te mooy noonam ya. Boo ne xaaluuhu way bañam ya rek yem ca, baax na. Wala nga ne xaaluuhu noonam ya, boo ci wax rek baax na. Danga naan xaaluuhu way bañam ya te mooy noonam ya. Xaaluuhu, nee na ñu wax Abdul Muttalib, dali ne ko laa tafaal, Doo def, laa tafaal, doo def abadan mukk bisa ci rey gii nga nam ma rey ki nga xam ne mooy Abdullahi, doo ko fi defe de. Kay laa yura, ngir na bañ a gis, nee na fii fihri ci giiru Qurayshin aadatan muy aada boo xam ne lam tarimi dootul deñ. Nee na doo ko fi rendee de. Nee na rey gi nga ko bëgg a rey doo ko fi rendee, ndax boo ko rendee dina nekk aada boo xam ne ci giiru Qurayshin dootu fi deñ. Fa tabaarakallaahu, loolu fi lay sax dàkk, te loolu lu metti la. Fa tabaarakallaahu, yéen ñi nga xam ni fa tabaarakallaahu yéen a ñuy topp ci wàllu xilaas bi, teg leen foofu seen loxo incha allah ba nu ñëwaat ci beneen bind incha allah, ndax tey mënuñoo sori ndax soj mi dafa metti, waaye nag ñu jaar ci rek fa tabaarakallaahu benn jaar. Moo tax Seydi Xaaji Malik radiyallahu taala anhu wax ni wa kaana nekkoon na moom Abdul Muttalib nazira muy aji nazar, nazirin ak nazar isuhum ba nga xamee ne mbokkam ya di waa Qurayshin ijtamau booloo nanu ala aziyatihi ci lor ko min sidatil adami, nee na ngir tarug noone, dégg nga, ngir tarug noone, dégg nga. Moo tax mu ne fanaala maa raama min mawlaahu ashrata ab na in yu'inuunahu fil qitli wal xidami. Nee na fanaala, nee na am na moom Abdul Muttalib maa la nga xam ne raama sàkku woon na ko min mawlaahu tukkee ci boroomam, mooy lan? Asharata abna in, fukki doom yu góor yoo xam ne yu'inuunahu danañ ko dimbali fil qitli ci jàmmaarloo ki noon yi, dégg nga. Nee na wal xidami, nee na ak liggéeyu kaaba geeg teenub zamzam, nee na loolu lay doye fukki doomam yu góor yooyu. Nee na waqad takarrara ba'da nayli ru'yatu man yaqulu aw fi alladi hahatta wa'tazimi. Seydi Hadji Malick sëriñ bu mag boobu nee na waqad takarrara, nee na baamu na, nee na ba'da nayli, nee na gannaaw amu fukki doom yu góor ya, ru'yatu man gisu jëmm ja nga xam ne yaqulu mu ngay wax aw fi matalal yow Abdul Muttalib allazi nazar ba nga xam ne hahatta ko lere woon nga ko, hahatta nazaroon nga ko, nazaroon nga ko ci Yàlla, wa'tazimi te nga dogu woon ca, nanga ko matal. Nee na bi nga xamee ne loola am na nag, faxtama xamman shadidan jaamian bihim musaahiman xaarijan bil walidil karami. Faxtama, nee na ba mu yeewoo moom Abdul Muttalib ca nelaw ya, ca gént ga, ca nelaw ya, faxtama muy aji jàq, xamman ak jàq, sadidan goy aji tar, jaami an mbir mu muy aji dajale, dégg nga, musaahiman nee na mbir mu muy aji bantale, nee na bihim, nee na ci doomam ya, dégg nga, muy aji bantale doomam ya. Ba mu bantalee nag, xaarijan mbir mu muy aji dal, nee na bil walidi ci Abdullahi mi na ma jur yonent bi, alkarami may aji tedd. Ba loola amee nag, wa amma naxwa isaafin summa nailatin murida ifaa zaka naziri wal xasami. Nee na wa amma, nee na wa amma, da gis nga ñaari firi nga koy firee, wala bu la neexee firee ko ñaari piri. Bu la neexee nga ne wa amma dëgmal na, wa amma jublu na, nahwa isaafin, nee na ci wàllu isaaf, te mooy xërëm bi ñuy wax isaaf, wa nailatin ak naila, dégg nga. Nee na lu mu fay wut, mu ne murida ifaa i, nee na mbir mu muy aji matal, aji nama matal, za nazirin, nee na boobule nazar, nee na wal xasami, nee na ak kafaara ngiñ la mu la nga xam ne moom la giñoon. Waaye kat ba muy dem bàyyiwun ko ci. Qaaluuhu qaaluuhu laa tafal bi za abadan kay laa yura aadatan fi fihri lam tarimi. Qaaluuhu way bañam ya te mooy noonam ya. Qaaluuhu nee na wax nanu Abdullah Abdul Muttalib, nee na ñu wax Abdul Muttalib ne ko laa tafaal, doo def abadan mukk bisa ci rey gii, kay laa yura ba déet di bañ a gis, nee na fii fihri ci giiru Qurayshin aadatan muy aada boo xam ne lam tarimi dootul deñati. Mu ne ko loolu dootoo ko fi def, parce que boo ko fi defee dana nekk aada boo xam ni dana sax ci giir gi te dootu fi deñ, te loolu lu metti la. Kon fa tabaarakallah, yéen ñi nga xam ni yéen ñuy topp ci seen njàngalem xilaas, lépp loo xam ne jub na ci.
Na ngeen ko sante borom bi subhanahu wa taala. Waaye lépp loo xam ne dëng na ci wala ñu juum ko ci, na ngeen xam ne sunu ñàkku xam-xam la. Waaye bu ñu sañoon fa tabarakallahu lépp a jub. Ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala jéggal ñu bàkkaar yi nu tay ak yi nu tayul, bàkkaar yi nu xam ak yi nu xamul, bàkkaar yi nu yëg ak yi nu yëgul, jéggal sunuy wayjur, jéggal mbooleem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu di jéggalu ci soj mu metti mi tax na tey sunu jàngale mënuta leer, waaye yal na Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mottali lépp ci ak matam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu ki leen ko doon defal seen mbokk la ci wàllu Yàlla, seen mbokk la ci wàllu lislaam, muy jaamub Yàlla bu ñuy tuddee Cheikh Seydi Samba Touré, dëkk Tëngee ca sanc ba Njóobeen. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.